Non, man kenn nettaliwu ma, maa déggal sama bopp, maa dégg aji di way ajuusa naan namoon nañu cuuraay gongo, namoon nañu sénégalité ak solidarité. Lu waral waay boobu noonu? Pourquoi pas mu woyal Marème Faye Sall waay boobu noonu? Nu mu demee noonu? Madame Viviane Wade da dawul taal cuuraay wala nu mu demee noonu? Na ma ko leeral.
Ndax c'est sûr que ni man dama daan taal cuuraay. Xam nga Sénégalais ñoo xaw a racisme ba mu ëpp quoi. Ñoom ku dul seen xeet rek ça va pas, bëgguñu la. Mais man damay taal cuuraay ba mu neex. Boo weddee li ma la wax, nga laaj ko ma dikke mu leeral la. Ànd leen na ko dal rek. Ablaay, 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 woo naa la ñetti yoon, wuyuloo ma. Daara Wàdd Njaak yokk mi ci sangam xeer yi. Ablaay, boo ma wuyuwul, ana kan moo may wuy ci pale bi? Ablaay, yaa ma indi pale. Man na maa waat ne daana ko taalit nag. Sénégalais ñoo yor jikko boo xam ne kenn xamut fuñ ko jële. Boo ko weddee, nga laaj ko Alaaji Mansour.
Ah, ci dëgg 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 nag, ma dikkee wax loo nga ko xam réew mi, wax loo nga ko war a wax. Ah, ci dëgg-dëgg boo ne yaa ko toj rajax, man dama koy daal di gëm. Daanaa ñëw ci pale bi, ci dëgg-dëgg daanaa ko gisut mu koy taal. Wax dëgg Yàlla, daana ko taal. Bàyyi leen jàmbur te daana ko taal. Xam naa ne daana ko taal.